Dame de Cabrousse. Ñu gën koo xamee tamit ci Jeanne d'Arc d'Afrique. Moom na mu ngi juddu ci atum 1920 fee ca Cabrousse, nekk benn village boo xam ne jege na tuuti sud du Sénégal. Moom nag nekk na ki nga xam ne def na fi lu bare bare bare, ndaxte soo xoolee ba ñu tubaab yi noté ci wàllum njaam, daal di nay taxaw, daal di xeex ak ñoom ci lu bare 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 ngir li nga xam ne tey ji moom nekk der bu ñuul daal di am ndam ci fii ci li nga xam ne tey ji moom nag def na ko ci lu bare bare bare. Donc mën nañ jàpp ne tamit moom Aline Sitoé Diatta, moom bi mu nekkee fee ca Casamance, daawoon na fa liggéey li nga xam ne tey ji moom la ñuy wax ki docker. Docker nag nekk ñi nga xam ne tey dañuy nekk ci bateau yi, daal di yëkkati ay bagage di dugal ak di wàcce. Waaye ba mu xamee ne liggéey bi dafa métti nag, te jigéen la te kàttan gi demeewul noonu, si la ko fa bàyyi, daal di ñëw fii ci Dakar, daal di am fenn fu muy liggéeyee. Ñu mën nañ ko tuddee liggéeyu kër. Liggéeyu kër googu nag, ba mu ci tàmbalee di ko liggéey, mu métti woon lool nag. Am rêve la nit ñi ne nañ rêve la ci histoire bi. Ñii tamit ñu ngi wax naan dafa am ku ko dee ne pour xamal ko ne ko demal sa waa dëkk, ndax waa Casamance soxla nañ la pour nga dekkal xeex boo xam ne tey dafay daggal li nga xam ne tey ji moo nekk buumu jaam bi. Donc préparé nañ benn élément, ñu daal di koy xool te daal dellusiwaat.
Mu nekkoon soxna su jàmbaare lool ginnaaw taxawaayam bi mu am ci biir Casamance. Aline Sitoé Diatta mu ngi juddu ci atum 1920 ci Kabrousse. Mu teel a ñàkk waajuram moom soxna si, waaye kii di nijaayam di woyo si turu Elabin Diatta moo ko yar ci bi muy tur tànk. Mu nekkoon ku teel a fonk cosaan ak aada. Moom Aline Sitoé Diatta, ginnaaw 14 at la bawoo ko fii di Kabrousse wutali fa nga xam ne moo di diwaanu Ziguinchor. Ginnaaw ay jafe-jafe yu tar lool yu mu dund ci diwaanu Ziguinchor, ci 19 at ci la Aline Sitoé Diatta wutali capitale bu Sénégal, dal di tàmbali liggéeyam ci benn tubaab buy wuyoo ci turu Martinet. Ci atum 1941 ci Ndakaaru, Aline Sitoé Diatta dal di dégg benn baat bu koy xamal ngir mu delluwaat fa nga xam ne moo di Casamance ngir fas yéene jàmmaarloog ñii di nasaraan yi ngir mën a daal di libéré suñu réewum Sénégal. Ñu for sax ci ne moom Aline Sitoé Diatta dafa daal di woon tànqam luux mbir mën a mel. Ginnaaw gi ba mu ko nangoo, daal di dellusiwaat fi nga xam ne moo di ci diwaanu Casamance. Ci jamono jooje, moom Aline Sitoé Diatta tàmbali woote ngir ñu daal di dakkal lépp lu takkee ci nasaraan bi, rawatina ay yenn produit yoo xam ne dañ ko doon utiliser te tubaab bi andi ko ci réewum Sénégal. Ginnaaw loolee ci la tubaab bi jàpp ne moom Aline Sitoé Diatta dafa tàmbali weddi li nga xam ne moom la fi nasaraan yi andi, te loolee tax ñu jàppee ko moom Aline Sitoé Diatta ni ab rebelle bu nekk ci diwaanu Casamance. Aline Sitoé Diatta ci atum 1943, ci 18 fan ci weeru mars lañu ko daal di teg loxo. Ginnaaw gi ci atum 1944 ci la soxna si di Aline Sitoé Diatta daal di wuji boroomam.
Ay ca Xaadim.
Merci beaucoup Régis. Comme niñ ko déggee ci élément bi, mu nekk nag jigéen boo xam ne jigéen bu mën góor la nag, ndaxte jigéen boo xam ne yàgg naa taxaw di xeex li ñuy wax colonialisme, daal di am li nga xam ne tey ji moom moo nekk jàmmaarloo bi nga xam ne daawoon na ko jàmmaarloo tubaab bi. Loolu yëpp nag la moo ko waraloon ni jigéen dafa war a taxaw taxawaayu li nga xam ne tey ji moo nekk monument, ndaxte saa su nekk jigéen mooy jur, jigéen mooy nàmpal, jigéen mooy yar, te jigéen tamit moom la ñuy jiital ci ay mbir yu bare bare bare. Ndaxte soo xoolee mën nañ jël référence ci moom, mu nekk Aline Sitoé Diatta. Yàgg naa xeexal li nga xam ne tey ji waa dëkkam di Casamance, waaye tamit ndam li tamit ba tey yemul Casamance, ndaxte xeex moom fu mu xasa tàbbi rek ci dëkk Sénégal ñëpp dañuy jóg ngir am li nga xam ne tey benn mobilisation bu mag a mag a mag. Moom nag bokk na ci ñi nga xam ne tey ji fierté lañ, bokk na ci nga xam ne tey ji ñoom tamit ay référence lañ ci même réew, ndaxte mois de mars bi ñu nekk, wax dëgg neex Yàlla, suñ ne mois de mars yëpp xel yëpp dafay dem ci ay jigéen, rawatina ne ñi nga xam ne tey ji daawoon nañ xeexal li nga xam ne tey ji moom moo nekk askanu Sénégal bu baax a baax a baax.
C'était la reine de Cabrousse. Elle a beaucoup fait durant la Révolution sénégalaise pour Sénégal, rawatina ak Casamance gi nga xamante ne nii fa la dëkkoon, mu yàgg xeex Jàmmaarloog tubaab bi contre la colonisation française. Et loo xamante ni la dinañu ko delloowee njukkal ba ca kanam a kanam kanam, parce que nag il faut rendre à César ce qui appartient à César. Et Alioune moom, je pense que elle a fait beaucoup de choses fii nga xamante ni moom moo di Sénégal. Elle est décédée à Tombouctou au Mali. Vraiment loolu yëpp ci xare moo ko doon yóbbu ay exil, moo ko doon làqatuloo, moo ko doon tegloo ay stratégie, lépp ngir wan tubaab bi ne dootuñu nangu benn yoon ku ñu noot. Comme quoi que bañ dafa yàgg fii ci Sénégal. Dañu bëri ay mag ñu baax yu nga xamante ni ñoom da leen jaraloon ñu teg seen bakkan ngir rek pour seeni sëtaati sët mën a dund ndaataange, waaye itam bañ a nangu ñu noot leen wala ñu jàpp leen ci bakkan di leen di. Macha Allah, la reine de Cabrousse xanaa ñaanal ko Yàlla rek.
Surtout jigéen ñi. Surtout jigéen ñi. Jigéen ñi moom bëri woon ay bañkat.
Surtout ci jigéen, surtout.
Boo xoolee ca Waalo itam.
Talaatay Ndeer.
Talaatay Ndeer. Ñoom dañu boole woon seen bopp, taal seen bopp ndax bañoon ku leen yàpp. Ah, jigéenu Waalo yi.
La femme a toujours été une lionne.
Voilà, mi ngi noonu. Te mois bi ñu ne seen mois la. Xam naa durant mois bi yëpp, incha Allah, Dinañ leen ci rendre hommage bu baax a baax baax, parce que tamit il faut dire même génération bi ñu nekk nii, bëri na ci ay jigéen yoo xam ni bu dee jàmbaarte dañ koy gis ci ñoom, bu dee jom dañ koy gis ci ñoom, bu dee fit fulla dañ koy gis ci ñoom.
Mois bi yëpp ñoom lay doon.
Et puis li ma ci gën a neex mooy respecter seen bopp itamit la ñuy jiital avant tout. Doo leen gis ci yu ñàkk fayda, doo leen dégg ci yu ñàkk fayda. Donc certainement dañu am occasion rendre leen hommage durant mois de mars bii nii yëpp. Et puis nag le 8 également, mois bu journée bu exceptionnelle lay doon ci ñoom, parce que mooy jour bi ñu leen jagleel. J'en profite pour nuyu ñi nekk camp pénal yëpp, jigéen ñi nga xamee ni ñoom fa la ñu nekk. On avait l'habitude chaque 8 mars ñu organiser leen foofu dara. Pour cette année ci ñu ngi ciy xalaat, ndax année yi passé Covid bi moo taxoon mënuñu woon am accès ci biir foofu. Donc cette année ci également ñu ngi ciy xalaat bu baax pour defal leen fa dara, histoire de permettre leen ñoom itamit ñu xam ni ci société bi la ñu bokk. Loolu defe naa daf ci baax na fi.
Bëgg naa sax ñu dimbalee ma son boobu Ismaïla Lo woyoon na leen lu neex waaye. Jigéen ñi Sénégal yaay yéen a ngi.
Gàcce ngalaame laa leen di
Wallaay wallaay wallaay, jigéen ay jàmbaar de. Jigéen boo ko dindee ci société dara desatu ci.
Dara du fi des de.
Parce que ñooy yor kër yi.
Ñun luñ fi wut.
Tey góor buñ fi newoon yoral kër, baleel, fompal, raxasal, paaseel, toggal, enfanteel, maternité rek dafa doy sëkk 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 sëkk. Rawatina ak yeneen yi nga xamante ni moom moo ci toftalu yëpp, góor guñ ko yenoon di nga ko yenneeku. Xam naa nag ci boppu jigéen rek la xaj, moo tax suñu borom bàddilee ko loolu. Moo tax ñu jara delloo njukkal lañ, ñu jara wax gàcce ngaalaama lañ. Man je pense même qu'une journée ne suffit même pas pour magnifier la femme. Un mois pareil, chaque jour dañ ko war di def, mais nag lépp ci àddina loo gis rek am jël benn jour yaatal ko daf caa baax. Loolu gàcce ngaalaama jigéen ñi waaye. Gàcce ngaalaama, man xam naa di ngeen ma defal portrait nag.
Kan?
Ah.
Incha Allah, incha Allah, ci kàttanu Yàlla, portrait yi moom doo ci bokk. 8 mars bi moom.
Mais bourgeois nag pas plateau yi, femme yi ci plateau bi mu ko doon defal.
Ma ne kan la ñuy defal?
Ah, kan loo ngeen di wut ci portrait?
Ah, xanaa duñu ay femme.
Loo ngeen di def?
Waaye yow kii portrait waxuñu mère de, waxuñu mère de, waxuñu jour fête des mères de.
Dama ni.
Femme la ñu wax, femme.
Ma ni lan ngeen di def ci portrait yi, lan lañ leen di waxal?
Ah, xanaa suñu palmarès.
17 heures moins 5 ngeen di ñëw photo wu ba 17 heures pile ngeen yéeg def seen rubrique 10 minutes, après wàcc ni bi nan la Mouhamed nii lan lañ leen di wax?
Yow lan lañ lay waxal ci portrait yi?
Voilà.
Lan lañ lay waxal yow, tontu. Aïcha, yow la ñuy déglu.
Man de portrait bi fekkee maa koy def, la ma ciy njëkk a bind mooy la femme de l'incarnation du faire genre à l'état pur, trois points de suspension.
Ñaaw na de.
Waaw, incha Allah yow doo am portrait bu baax yow man ci man.
Ñaaw na de loolu.
Waaye nag macha Allah.
Femme yi ci plateau bi defal leen portrait.
Waaw, ñun amul problème, amul problème, dañ leen di rendre hommage.
Mais léegi wax leen buñ leen defal portrait lan la ñuy Waaye waxal ba pare yow yaa
Mais nag yow bu ñu leen defal portrait lu ñuy Mais Bamba xam na ma, Bamba man moom ñoo ko doon MC.
Oui.
Il me connaît.
Yàgg na, oui.
Il me connaît, il sait quoi dire.
Yàgg na. Yàgg na, waaw. Fekkee deux phrases la sax mën naa ko wax ci yow.
Waaw, xam nga. Il me connaît.
Oh.
Xam naa ne Mamito tamit dinaa ko rendre hommage.
Waaw, Mamito moom.
Mamito dinaa ko rendre hommage moom. Waaw, dinaa ko rendre hommage.
Maman, lu ñu lay waxal?
Man daan jàngi jël cag-cag ñëw liggéey fi mu nekk à temps 17 heures fekk Ba am diplôme.
Ba am diplôme. Ak mention très bien.
Mention très bien. Portrait la.
Portrait kay.
Xale yi am ay
Jigéen ju mën góor.
Ak ku soof.
Jóge na Walf.
Ok, moom déglu ma, déglu ma, man laaju ma la. Non, da ne déglu ma rek. Xam na waxoo lu baax, lu baax, incha Allah waxoo ko. Émission bi sax dafa mel ni.
Ah, déedéet, déedéet.